Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Dimanche Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Waaw Pierre, maa ngi leen di fay, di nuyu sama jigéen ñi fi nekk, di nuyu si yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu sama champion bi Boy Waranka, di nuyu suñu président, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Waaw, di nuyu fi may yeewoo, di nuyu waa làmb yëpp, di félicité tamit promoteur bi muy Fallou Ndiaye. Waaw, di wax di si woo tamit waa Pikine yëpp, xam nga si non violence, ñu ñëw ak fair play, ñu ñëw si jàmm, gunge suñu rakk ba suñu borom may ko ndam daal.
Ñu gis tey nga ñëw ànd ak moom di ko doole, di ko jàppale, mais dañuy gis nga sol benn t-shirt, t-shirtu Marème Naar, te yaa ngi biir ginnaaw raay. Faaw ñu laaj la ko, lu waral lool?
Waaw, soo gisee ma sol t-shirtu Marème Naar bi, kii dafa bokk si ñun, mun bokk si ñun, moo xamante muy doomu ginnaaw raay, muy doomu Pikine, te ñëpp gis nañu depuis bi Marème Naar amee problème ba tey kenn waxatul li jëm ci ay mbiram. Te wax dëgg Yàlla, mënuñu topp tamit di base di wax ci làmb, di wax ci làmb te fàtte Marème Naar, te koo xamante ne tey mu ngi fële ba tey kenn atteegu ko. Léegi nag ñun, xam nga, def nañu benn bolog boo xamante ne ñun waa Pikine yëpp, waaw, pour ñu dem ñaanali ko liberté provisoire. Pare nañu tamit pour borom scooter bi nga xamante ne Marème Naar takku ci laalu ci, muy policier boobu, pare nañu pour fay ko scooter am. Pare nañu pour jëlal Marème Naar ay avocat ba ñu atte ko mu génn fële. Lii nag dem cee woo waa Pikine yëpp yëpp yëpp, képp képp ku am loo koy dimbalee. Ñëpp xam nañ ni Prince mooy doon lépp Marème Naar, ñu jaaree ko ci Prince. Képp ku ma ci contact dinaa la wax fan ngay jubali ba ñu jàppale ko. Parce que tamit lii mu ngi bëgg a yàgg te kenn atteeku ko.
Ba léegi taxawagul.
Ba tey taxawu ko, ba tey kenn waxul ay mbiram. Te ñun nag suñu rakk la, suñu lépp la. Ñu gis ni mu meloon ak Prince, ñu gis tamit ni mu meloon ci waa Pikine. Du Prince rek laay wax, parce que tey fii may waxee nii fii la dëkk, muy ginnaaw raay. Xam nga ba léegi atteeguñ ko. Loolu la dañoo bëggoon tamit justice dawal ci yërmande, parce que soutien de famille la, xale bu baax la te du ko bon. Tey boo ko gisee bu Prince amee combat rek ngay gis muy sol ti setam, ñu jàppee ne ko tey def na ko sudul noonu. Xam nga ñu ngi ñaan, ñun dañuy ñaan rek, ñu ngi ñaan justice mu tegg daan yi tuuti, ñu atte ko ba mu xam nga. Te fi mu toll nii dafa tawat. Voilà, ñun informé nañu Marème Naar daa feebar fee mu nekk. Kon nag loolu ñun mënuñu am ñuy dund fii tey, ñun ñoo ko fi, ñun ñoo ko mën a jàppale, ñun ñoo ko mën a taxaw. Kon tey maa ngi lancé appel autorité Pikine yëpp ñu génn. Man maa jël engagement boobu, mooy policier boobu nga xamante ne tey scooter am daf see dem, ñun pare nañu pour fay ko scooter am. Waaw, ñun pare nañu loolu pour delloo ko scooter am, muy homme de tenue boobu, di ko jéggalu tamit. Waaw, mu dem rek jéggal ko, ñu xam ne xam nga dafa juum. Man dafa juum, def na deful, man dafa juum rek laay wax. Loolu laay wax.
Mais taxawaayu Pikine ak ginnaaw raay ci Marème Naar ndax man.
Non, ñu ngi ciy taxaw, surtout Prince mu ngi ciy taxaw, ñi mu dëkkal tamit ñu ngi koy taxaw, ay mbokkam ñu ngi koy def, mais taxaw bi dafa des. Taxaw Marème Naar bi dafa des. Moo tax ma jóg, xam nga, ñu defar ci set yu mel nii. Xam nga fu ñu toog ñaanal ko, Nit ñi jàpp si, képp ku ko mën a dimbali pour ñu gaaw yokkal ko ay avocat am pour mu mun a delluwaat ci ay njabootam. Looloo tax tey, comme tey occasion am na nii, xam nga, ma ne xaaral ma ñëw def lii, xam nga, pour Sénégal dégg ma, waa Pikine dégg ma daal.
Am na solo. Ñu ñëw ci mbër mi balaa ñuy suñu papa bi nga xamante ne bi mooy coach bi.
Léegi may ma ma déclaré, ma def déclaration bi. Jëmm ji muy Boy Waranka day bëri dimanche. Waxuma ñu ñëw këram, mais dama ne la képp ku si am combat sax, bëgg naa gis sa teewaay. Muy écurie Gana Seras, commencé ko ci Boy Moron, muy écurie Falaye Balde, commencé ko ci Pokola bi nga xamante ne tey amagul contrat, amagul date. Bëgg naa mu ñëw ci wetu Boy Waranka. Sakom nag bésam dafa jege, dégg nga. Maa ngi ciy woo waa Tay Shinger yëpp, di ci woo Tyson 2 bi nga xamante ne tey moom amagul, nekkul ci contrat am saa Boghal. Écurie Boy Niang, maa ngi ciy woo Boy Niang bi nga xamante ne tey amatul compte. Bëgg naa Boy Niang ñu kii gis ko ci wetam, parce que tamit dafa neexul tey muy gis ay prince di gis yenn mbër yi te mu nekk fii Pikine, mu def fi loo xamante ne néew na xale bu ko fi def fii bii Pikine. Man daal li may wax mooy maa ngi ciy woo Pikine yëpp, di wax Taba Kanji ak Kanji promoteur ñu ñëw jàppale xale bi. Ñun ñoom lañ fi am, ñooñu nañ ñëw jàppale ko, jàppale ko ci billet yi, surtout billet yi, boo yi mun a dem stade. Waaw, boo yi mun a ñëw stade, parce que tey lamb ji mu jëm nii, Diop 2 rek ko fa ëpp supporter. Loolu moom leer na ma, Diop 2 rek ko fay ëpp supporter. Maa ngi ciy woo waa Pikine yëpp ñu génn jëndal ko ay billets. Autorités yi ginnaaw raay tamit maa ngi leen di woo. Dañ leen a woo ba sonn. Autorité ginnaaw raay yi, doomu ginnaaw raay ñoo leen fi teg. Nañuy jàppale mbëru ginnaaw raay yi, nañ leen jàppale. Seen jàppale dafa des, nañ leen jàppale. Maa ngi ciy woo suma xarit, suma doomu ndey Thierno Ndom Ba, maa ngi ko ciy woo. Saa yu ma ko woowee mu jàppaleel ma samay mbër. Kii dafa jare jàppale parce que dafa ñàkk jàppale. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Am na solo, kàddu yooyu mënut a ñàkk.
Ñu ngi ko doon préparé comme ni ñu doon préparé yeneen lamb yi. Fu may hésité mooy lan, autorité Pikine yi dañuy jàppale doomu Pikine yi, ndax boo déggee ñu ne ay Diop de moo ko Boy Waranka supporter jàppale la ko ëppale. Kon Pikine autorité yi fii kenn jàppale fi kenn. Fii ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Yàgg naa ko di ko wax, mbër yu fi génn ñëpp dañoo dal seen kaw, amul kenn ku jàppale mbëri Pikine. Pourquoi loolu? Lan moo tax loolu? Te ñun ñu teg leen fi, ñu suñu doomu dëkk buñ soxlaa ñoom dañoo war a génn si télé bi, ñoom fekk suñu Waaw, wane seen bopp.
wane seen bopp. Xoolal caméra.
Jamono ji gone yi ñoo moom lamb ji.
Mais fii Pikine Dama leen bëgg a wax, benn autorité jàppalul kenn.
Jàppalewul kenn.
Fii yow yaay góorgóorlu sa bopp ba ñafe ba génn.
Ba ñafe ba génn.
Barki sëñ Fallou. Mais dañu wax di la tax ñu jàppale doomu Pikine yi. Ndax doomu Pikine yi soxla nañ.
Soxla nañ ko.
Ki bi ne bëggee tëkkale ay Diop Diop, Diop Diop moo ko ëppale supporter, da ko ëppale jàppale rek. Mais fii koo ëppale jàppale moo ëppale la supporter. Te ñun stade bee ngi nii tout pare.
Waaw, tout pare toog egg.
Ban doomu Pikine moo ko fi feesal? Ay ñett ngay tudd, ñeent. Lan moo waral loolu? Amuñu jàppale. Nañ ñuy jàppale, wàcc ci terrain bi jàppale doomu Pikine yi.
Jàppale doomu Pikine.
Waaw, ñun kenn jàppale ñu. Xanaa xamoon ñuy jàppale yëpp dëkkuñu Pikine.
Dëkkuñu Pikine.
Ay yeneen gox la ñuy dëkk, yeneen dëkkuwaay. Barki sëñ Fall, ñu bëgg ñu feert suñu ndax li ñuy doxal biir Pikine. Koy la temps doomu Pikine génn jàppale.
Jàppale leen.
Loolu rek laa am lu ma si wax ba dimanche Incha Allah.
Am na solo. Incha Allah, merci.
Pikine daa mel kàddu ma lay laaj. Tey ku ci mel ni Ablaye Diop, maire Guinaw Rail. Tey ku ci mel ni Ablaye Timbo, maire de la ville de Pikine. Tey ñu teg ko fi. Ki nga xam ne maire de la ville de Pikine. Benn maire ëpp ko fi budget. Ñu koy jox si xaalis. Si wàllu sport, si wàllu lépp. Pourquoi pas booy yi am combat, ñoom du leen jàppale?
Waaw, mooy lu ma wax rek, sama wax ji mooy lu ma la wax rek. Ñu ma tuddal nii sax xaw ma leen. Man Pikine Dakar ak Pikine muy rëy rëy rëy, ñu ma tuddal nii xaw ma leen.
Ablaye Diop.
Musuñu ma taxaw seen bureau, musuñu ma recevoir. Xaw ma si kenn. Man sama bopp laay bayal sama waar. Na ñii liñ nekk nii sport individuel la. Nañ gëm seen bopp, xam ñoom ñooy kan. Bu leen kenn jàppul sax, ñu takk seen tànk dem wàcc ci terrain bi. Yàgg yàgg dañuy ñëw. Xam fii lan lañ mën? Nga bàyyi ba lamp yi tàkk ba nga yow nga nekk si bonne condition, ñu doog a ñëw di la jàppale.
Wane seen bopp.
Loolu c'est trop tard. Ñun léegi lañ ko soxla, ñuy jàppale doomu Pikine yi. Ñooñu nga ma tuddal, musuma taxaw bureau kenn, kenn musuma recevoir. Mais sëñ Fall, lu si kanam raw li bët.
Amadou Ba mooy suñu maire.
Amadou Ba mooy suñu maire de Pikine.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Amadou Ba bu rond point Dominique.
Amadou Ba ñëw na si combat bi.
Ah.
Oui.
Amadou Ba ñëw na si combat
Non, day ñëw.
Non, day ñëw incha Allah, day ñëw.
Amadou Ba bu rond point Dominique. Barke Seydina Mohamed, mu ngi def fii Pikine loo xamante ne Da ngay yaakaar ni daa am luñ ko fal fii si Pikine.
Barke Sëñ Fall.
Borom États-Unis.
Barke Rasulullah, lu leer laa lay wax.
Ak sa.
Voilà.